Nee naa kii dafa ne ñii ñaan ñi dañoo wax lu am solo. Muy Sénégal dafa am ñaan, mais ñun Sénégal, xam nga lu tax ñu war a xam ne dafa am ñaan? Xam nga ñun lu xew Mali moo xew fii. Populisme moo ñëw Mali. Mais par les armes, par les militaires. Mais par voie de la rue, parce que la population qui en a demandé. Populisme moo ñëw Burkina, par la voie des armes. Populisme moo ñëw Niger, par la voie des militaires. Mais ñun populisme moo ñëw, mais comme dañoo am ñaan, suñu maam ñu def ni mu nekk par la voie des urnes. C'est presque pareil.
Ak hauteur Macky Sall.
Ak hauteur Macky Sall mooy ñaan bi nag, barke la. Ñaan bi ak hauteur Macky Sall mu arrière. Man dama doon toog ma mere Macky Sall.
Su dëgërul woon ak
Mais tey damaa toog. Mais tey damaa toog, Omar, tey damaa toog ay surtout. Damay sant Macky Sall parce que xam lu tax? Parce que li mu def ni man gisuma ko woon, comprendre ma ko Mais tey xam nga laa jàpp.
Waaw, mais man mii sax
Senghor daf ñoo tooñ. Ndaxte Senghor waru woon tëj Mamadou Dia. Da ko waroon bàyyi mu gérer benn mandat réew mi. Boobaa kenn du jàngale Mamadou Dia ci ay école. Kenn du ko joxe exemple. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Dégg naa la.
Maay ki la dégg.
Pël dégg na olof.
Mooy tey Senghor
Pël bu dégg olof a ngi.
Dama ko ñaanal
bu ñu joxoon Mamadou Dia benn mandat.
Moo tax feeñ gis naa sax.
Te Waaw, te suñu mag ñu baax ñi.
suñu loxo gis naa ko. Waaw.
Ñoom sëñ Fallou. Ñu fi nekkoon ñoom seen Seydou Nourou Tall. Ñoom ñëpp dañoo taxaw ne Senghor la.
Mag ñee
Pourtant Senghor du jullit. Kële mooy seen mbokk.
Xam nañu.
Mais dañoo xam.
Xam.
Ndeket xam-xam boobu ñu xam.
Mooy baatin bi.
Baatin dañu xam.
Baatin boobu ñu xam.
Baatin bi.
Mooy lan? Tey ñun suñu ku doon wax ne Mamadou Dia. Tey imagine toi bu ñu ko joxuloon réew mi wala daloon ko ci kaso bi wala daloon ko ci gàtt Tey ñu non du tàkk de.
Réew may tàkk.
Tey ñu ngi koy defar ay statut.
Waaw.
Naan perte
Def koy, waaw, dem perte nañ.
Perte nañu.
Def ko Thomas Sankara.
Suñu révolution Def ko suñu Thomas Sankara. Heureusement que Yàlla dimbali nañu ak ñaani ak Macky Sall ba ñu xam.
Ba ñu xam nu mel.
Tiiñal la moom yorul réew.
Tiiñale ba vrai visage am.
Moom Yàllaa ko tiiñal.
Ñoom dañ ko tiiñal.
Ba vrai visage am.
Mu yegg si ñu xam ni mooy incompétence.
Voilà léegi Voilà, léegi nag comme loolu lañ bëgg. Léegi nag est-ce que la République va aller, est-ce que la justice va regarder que pendant que les forces de l'ordre qui ont défendu dignement ce pays
Qu'il soit jeté en pâture.
Qui soient jetés en pâture comme ça? Ça, c'est dangereux pour ce pays.
Oui, très dangereux.
Parce que aujourd'hui ces gens-là Et beneen bi mooy ñoom dañuy fàtte toujours parce que dañuy def benn galgal fàtte na ñoom 2021, y a eu 14 mois.
C'est la voie ouverte à tout.
Ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste moo nekkoon au commandant de la gendarmerie.
Moo fa nekkoon.
Oui, bien sûr.
Dañuy fàtte ne 2021 Birame
Bi nekk léegi nii waaye Birame Diop.
moo nekkoon Mboolem ñoom moo nekkoon Général.
Général Birame Diop.
Ça veut dire que ñoom aussi ils sont, ñoom aussi il faut que ñu jël seen responsabilité ci li nar a xew. Parce que c'est leur frère d'armes la ñu nekk di jël pour mettre leen à la jeter leen à la justice populaire. Et c'est dangereux.
Oui.
Parce que les forces de l'ordre, on doit les protéger. Ce sont des tey ñoom ñooy les premiers remparts tey de ce pays. Parce que tey boo gisee ñu toog di def émission, ñu mën a gaare di tëdd di nelaw. Omar di yàndoo suñu frontières yi. Tey ñoom a tax Ñoom bu ñu demee ba di leen ñoom tey même ñi leen di garder dañ leen a jéppi.
Même ñoom ñooñ même ñoom. Waaw.
Ousmane Sonko, j'ai pas, je vois les agents GIGN ñi ko topp. Mais ñoom ñoo la gën a jéppi Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko les a traités de tous les noms. Mais comme ils sont républicains, ñooñu noonu tey téye Ousmane Sonko di ko denc muy nelaw.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne muy jël saakam xaalisam di ko leen ko dénk, ay document am di leen ko dénk. Kon ñooñu ñoo ko gën.
Foofu.
Ñooñu républicain.
Ñooñu républicain la. Léegi ñu républicain la boo leen jëlee comme ñoom la desee, toroxal nga milliardaires yi, toroxal nga sëriñ yi, nga ne leen gàmmu màggal du mu leen dimbale dara, toroxal nga homme d'affaires yi, toroxal nga nit ñu baax yi, toroxal nga ñi amul seen liggéey, nga toroxal leen ñi amul seen liggéey.
Daa di daa di teral ay wuyu.
Comprendre Nga leen teral ay woyu, toroxal nga ñi am ñoom ñu doon am bourse sécurité familiale, toroxal nga ay béykat, toroxal nga ñëpp. Léegi lu ko dese mooy toroxal l'armée dans son ensemble.
Le dernier rempart.
Le dernier rempart. Te je pense que là
On touche le fond, hein.
Là, on touche le fond. Moo tax j'interpelle. Te boo xoolee réew mi, lu ma gën a tiital, kilifa diine dañoo maanu ci réew mi.
Noppi tey seen kurus.
Abu daan nañ toog ba si yàgg rek 3 mois bu ne sëñ Mountakha ne nañ def nangami kaar, sëñ Babacar Sy Mansour ne nañ def nangam, sëriñ jóge. Mais loolu gëj naa ko dégg un an yëpp.
Mais ñoom amuñu accès si ñi ah.
Ku di nekk. Moo tax nag J'interpelle la société civile, j'interpelle les Sénégalais.
Neexu ñoo waxal.
Non, bàyyi di wax société civile.
Waaw, mais non, wax na xam lu tax.
Franchement, franchement.
Waaw, mais Omar, Xam nga lu tax, Omar?
Moom amatu fi.
La société civile, c'est les populations.
Waaw, jeex na.
Omar, xam nga lu tax?
Et puis c'est nous, ah.
Waaw, mais Omar Faye.
Ñun ñett.
Mais
Maintenant, il est temps que chacun de nous Prenne ses responsabilités en prenant son bâton de pèlerin et en disant stop.
Prenne ses responsabilités.
Ousmane, dañ la dénk réew mi te dénk ñu Bassirou lañ leen dénk, dañ leen ko dénk man waa Pastef.
Mais moomu la réew mi.
Mais duñu dégg moom.
Mais loolu Ousmane, xam nga loolu lu koy indi C'est parce que c'est la faillite ak déception bi ñu am ci opposition bi.
Moo gën a xam.
Réew day am opposition.
Te amuñu ko.
Ce qui a fait Ousmane Sonko Ousmane Sonko, c'est parce que il a vendu au Sénégal que Macky ne veut pas une opposition.
Mais jeexalal. Xoolal. Abu xaaral ma kii laa bëgg mu jeexal nànk ndax dama ko bëgg a libéré.
Mais moo tax ma ne damay.
Mais
Ban opposition lañu am surtout ay.
Waaw, moo tax ma ne la Abou.
Ak Amadou Ba, mais yow.
Ousmane dafa defoon une opposition jàkkaarloo.
Ñëwal ñu.
Waaw, moo tax ma ne la xam nga tey. Non, dama ne- xam nga dama ne
Ñëwal ñu ci Amadou Ba ak façon opposition bu muy def.
Bu bees bii di coopérer naan ay
moo tax ma ne
Amadou Ba
concertation, seen communiqué bi article premier.
Amadou moom day collaborer.
opposition FDR article 1.
Amadou Ba. Amadou Ba.
Concertation, nañu bàyyi moo concertation.
Ak moom proposition.
Waaw, mais
Parce que concertation nekkaguñ phase boobu. Ki làq say doom, téye say milliardaire, dàq say travailleurs CDI. Ba pare attaqué ñii, téye say ñi am liberté, ñoom Ardo Ñing. Kooku balaa ngay wax ak moom.
Na li jël na la jël noonu.
Ousmane dafa ne tant que libéré wu leen mais 2000 personnes, Tant que defuma loi amnistie lii ak lii, tant que defu du ma dem ci dialogue ba la wax Macky Sall.
Du ma toog ak yéen. Wala carrément.
Bi mu demee ba perte, ñu téye ko yóbbu ko këram, si lay doog a négocier. Bi mu demee ba jëli ji ko, ba ko Moussa Fall jëli jee Koungheul, Si lay doog a taw waxtaan ci biir kër gi yi amoon Mermoz ak yi Maada wax.
Xaaral ba pare après.
Mais une opposition buy rogo jeeru naan concertation, concertation day fekk moom mu décider ne damay pacifier.
Il faut deux pour
Waaw Omar, xam
Daa ne mais quelqu'un qui demande pas de pacification, saa yoo yeewoo mu ngi toroxal opposition.
Je comprends.
Waaye terminel.
Moo tax ma ne
Omar, terminel te nga ñëwaale ma.
Ma gis leen seen su communiqué boobu, loolu du communiqué li ngeen génnee du communiqué.
Amadou Ba. Amadou Ba. Amadou Ba, man damaa bëgg ñëwoon ci opposition bi ak ci surtout yow Amadou Ba.
Waaw, mais moo tax ma ne la Comme man j'étais en prison.
Waaw, ak sa diggante ak Amadou Ba.
C'est l'occasion ma gërëm tous les Sénégalais épris de justice. Vraiment di leen sant, di leen gërëm. Sama waa mouvement OSIS, waa Kër Massar, waa Yëmbal, samay mbokk waa Fouta, diaspora bi partout. Vraiment waa Paris, Allemagne, waa Genève, ñëpp vraiment.
Diaspora bi.
Parce que xam naa ndekete ni ma mel ci nit ñi. Ba ci ñun ñëpp, la presse.
Ñëpp, ñëpp.
Omar, les hommes de médias, ñëpp. Et c'est l'occasion aussi Abou Diallo, nit ku nekk ku ma xam ko ci moom aussi tamit nit ku baax. Ma gërëm ñëpp. Et aussi di gërëm aussi le président Macky Sall. Parce que nee naa nit dafa am ñaari nit doo leen fàtte. Ku la yóbbu kaso ba ilaa yow mi din doo ko fàtte, boo koy lim say noonu da nga koy limaale. Koo xamante ne bu nga nekkee kaso mu taxawu la sa ginnaaw, kooku sa nit la. Macky Sall daf maa taxaw, jëlal ma avocat Via Farba, ñoom ñëpp ñu jàppale ma, taxaw waa APR ñëpp taxaw.
Ndeysaan.
Aussi Barthélémy Dias aussi. Lu ñu daje man ma motul.
Ah, ko kilifa la.
Lu ñu yonte motul ñeenti yoon.
Assane Diouf.
Maire Dakar. Moo tax ma ne ko dindi nañ la ci maire Dakar. Mais man am naa yàq lu la Yàlla dencal mu ëpp maire Dakar. Parce que réew mi ça se fera pas sans Barthélémy Dias, quoi qu'il adviendra.
Nit ku baax la.
Ku baax la.
Parce que am na générosité, am na dal bi, am na xam-xam te am na vécu bi, xam na Sénégal.
Xam na social.
Ba pare xol
Mais loolu mooy générosité.
Mu dem seeti suñuy parents.
Voilà, mu dem seeti ma.
Fekk ñu ñoo doon wax.
Man mii, man xoolal, Man mii tëj nañ ma Man Omar Sow.
kër ga la doon yenn, Rebeuss fële la doon yenn. Guddi gi yëpp day ñëw doog ñun taxaw. Plateau.
Tëj nañ ma 7 jours. Moo fi jiitu.
Te comprendre.
Bart, sama yaay dafa ñëw ne man xaw ma ne woon dinaa toog, Bart toog nii.
Te comprendre.
Assane Diouf toog nii. Bu mu fa jógee mu ne laajte kër Omar Sow.
Dem fa.
Omar Sow féete.
Dem fa.
Kaso bi Bart moo ñu doon wéttali.
Muñ doon buñ nekk plateau. Moo fa ñëw guddi di ñu wéttali.
Plateau moo ñu doon wéttali.
Comprendre nga, pour wax la ne gis nga Omar. Man Omar Sow de wax
Waaw, Amadou Ba nag
Loolu man ma doon xaar ci Khalifa Sall.
Moo tax ma jël, moo tax ma ne Omar.
Ñëwal ci Amadou Ba. Amadou Ba, Amadou Ba ñëwoon na.
Moo tax ma ne la xaw ma kan.
Nangu maa faare ci Amadou Ba.
Mais nit ku Barthélémy Dias, nit ko xam nga.
Non.
Gis nga, xam nga man.
Non, nañu waxal ñu baax ñi parce que xam nga buñ bëggee teg Omar Ba
Xam nga tey xam nga tey boo bëggee tey Tey da ngay bàkk jàmbaar ñi.
Xaaral, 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 waaw.
Ndax yambar yi mun a góorgóorlu. Du loolu la fa.
Voilà, parce que
Bakkal leen ma jàmbaar.
Ci daa dégg olof Omar Sow da ngaa dégg olof.
Ndax yambar yi mun a góorgóorlu. Donc loolu la. Léegi nag Loolu la li ma jàppale.
Mais li nga wax Omar mooy dëgg.
Léegi nag xam nga li ma wax. Amadou a son style. Xam nga nit style non dama
Dara baaxul.
Style dara baaxul.
Loolu du style.
C'est
Loolu du style.
Loolu saay saay la.
Oui.
Ah non, bàyyi leen, non.
Non, loolu du style.
Loolu pègre la.
Style.
Loolu Amadou Ba def. Loolu yëfi pègre la. Loolu yëfi kooba la. Loolu
Loolu saraxe la ak saay saay.
Waaw, may la ma eggale, may la ma eggale.
Day saraxe.
Damay jël sa place.
Yow dañ la saraxe.
Amadou Ba Amadou Ba mënul nekk ci réew mi.
Amadou daa saraxe.
Ci lépp muy yoot pour jot ko. Lépp ci yoot la ko bëgg a def.
Mystère.
Mystère ak tayle.
Ay tayle.
Li ma xam ba xam Li ma xam ba xam mooy man Omar Sow, bu ñu génnee élection législative tamit antuma ak moom wàllu politique.
Ak jënd. Ah bon?
J'ai pris mes distances.
Yëguma ko woon.
Waaw, dama xam nga dama jàpp ne Ànd bu ne dafa am fu muy commencer, dafa am fu muy yem. Te man képp ku may àndal ci àdduna, doo ma gën a gore. Te di nga jàpp ne yaa ma gënal sama bopp.
Dëgg la.
Parce que dinaa la jox lépp lu ma am.
Garmi nga.
Mooy sama énergie, sama doole, sama moyen, lu mu ndaw ndaw, sama xalaat ak sama lépp laa lay jox. Et je l'ai fait avec Macky Sall bu may ànd ak moom ba tuddee ko doom, parce que loolu laa gëm.
Du benn.
Dem ci Amadou aussi Defal ko ko.
yow gor nga.
Jàppoon ne Jàpp ne ku baax la ci réew mi, jàppoon ne defaluma ko Amadou de.
Gor la.
Non, réew mi.
Je le faisais pour le Sénégal.
Waaye ki nga dafa
Et je le faisais aussi pour l'héritage.
ak yaakaar.
Yaakaar,
Non, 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 l'héritage de Macky Sall. Mooy Macky Sall bu fi jógee, lu mu fi liggéey ci réew mi, dañ ko war a sauvegarder.
oui.
Te si c'était à refaire, j'allais le faire.
Mais yow yaay légitimiste bi moom.
Merci.
Légitimiste.
Exactement.
Voilà.
Moom c'est pas dans le temps la
Merci.
Omar.
Merci Rijal.
Omar,
Gis nga kilifa yooyu ngeen di nangoo yeddee ci
Amadou n'est pas
Non, c'est pas
penc. Gis nga kilifa yooyu ngeen di bañ a yeddee ci penc.
Waaw, Abou, may ma ma ñëw.
Bi kilifa yooyu.
Man fii laa toog ne li Barth def, Khalifa Sall la waroon. Sénégalais yi, Khalifa Sall lañ ma xàmmel.
Dëgg la.
Gisuma Khalifa, dégguma Khalifa. Yaay bi ma jur naan ma ana Khalifa Sall.
Waaw, nga sonn ci moom loolu.
Waaw, Barthélémy Dias bu taxawee wax loolu, damay taxaw ci digg penc mi pour
Waaw.
Waa léegi waa léegi
ñëpp xam loolu.
Dëgg la.
Kii nii kii.
Tey Amadou Ba boo ko waxee fi nga toog lañ toog ñun.
Fi mu jaar Khalifa Sall.
Kii gisuma.
Déedéet.
Donte amoon naa yéene. Kii gisuma. Waaye su ma demee moom ak ni ñu mel, ay si ni ñu mel, nga ne ma Barthélemy ma nga fa woon.
Taxaw di
Lu ma ko doon jàpp, su ma ko jàppee woon 30, dinaa ko jàppee 70.
Dëgg la.
Oui, il faut nga siiwal Barth ba ñëpp xam ko.
Yaa ngi dégg. Waaw, da nga koy kooku da nga koy jàpp xam ne kii gor la. Ndax situation am na mu ñëw taxaw.
Mais tax ma ne la.
Mais yow Amadou Ba, da nga koy wax dëgg.
Ak li nga defaral.
Omar nga tudd.
Aïssata Tall Sall lan la ñu defal?
Ba Waaw.
Lan lañ ko defal? Maître Baro.
Waaw.
Yow fi ñu nekkoon, Aïssata Tall Sall chaque minute mu ñëw di xool ci lu ñu nekk.
Waaw.
Maître Baro ñëw di xool ci lu ñu nekk.
Amadou Ba Lat Diop a ngi xoolal.
Yow
Ay dimbalu.
Lat Diop a ngi nii 5 mois.
Les conditions
Amadou fa teg tànk.
Waaw kay Yaa ngi dégg, déglu ma wax la Omar, ma ne yow fii nga toog léegi wax.
man d'accord ma ci loolu.
Waaw.
Il faut pas être contradictoire. Li nga fay wax yëpp dafa leer.
Waaw.
Mënoo défier le président bi mu amee doole, nga bañ a wax dëgg ki nga xamante ni ne defal la dara, la mu am yow la. Yow la de.
Pourtant da nga ma dagg, man dinaa eggali.
Amadou boobu la mu am bu ko rafetal.
Ma ne Waaw, mais déggoo ma ne dama ne.
Man wax naa Cheikh Omar Anne ne ko yéen ñii da ngeen yaakaar ne ñun ay dof lañ, Sénégalais yi.
Waaw.
Ba boo leen jógee wax ay Amadou Ba, Amadou Ba, yéen seen bopp boo leen mënul liggéeyal seen bopp ngeen toog, mënu leen wax si nit ñi ba nit ñi gëm Amadou Ba.
Déedéet.
C'est pas possible.
Ndax Amadou gëmul boppam.
May ma, xam nga lan la, xam nga Aïssatou.
Waaw.
Man nee naa man li ma jàpp suma àdduna mooy lu war ci ñëpp. Bu waree nekk damay koy xeex pour mu nekk ko.
Waaw.
Mais nit bu lu war ci man, bu ko nit waree def te defu ko, dama koy jàppee njuumte. Wala ma jàppee ko peut-être moom jàpp na ne am na neneen nu mu ko defee, peut-être man arrangé wul ma wala neneen, loolu laa jàpp.
Da ngay rafetal.
Mooy lan? Non, du rafetal de.
Non, da ngay
Da nga may déglu de.
Da ngay rafetal,
Du déglu, non, da nga may Waaw, may ma.
Non, da ngay raay mbelle.
Non, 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 da ngay rafetal.
Non Omar, yaa ngi raay mbelle.
Waaw, mais Waaw, mais may ma eggali.
Da ngay rafetal.
Waaw, mais bu leen ma dagg, damay eggali.
Ousmane, ni nga franc ci Ousmane, sincère ci Ousmane.
Waaw, waroon nga sincère ci Amadou.
Déggoo ma de.
Parce que xam ne lii mooy yàq Sénégal.
Waaw, maslaa rafetal.
Waaw, Abu nag bu ngeen ma mayul ma eggali aussi, ma finir.
Waa ñëwal.
Aïssatou.
Waa ñëwal.
Je vais donc man li ma bëgg mooy, mun leen ma wax loolu, xam nga la laay bañ.
Déedéet, wax loolu.
Xam la laay bañ. Ñu ne Omar Sow dafa bëri histoire, Omar Sow ku mu àndal day tàggoog moom, Omar Sow ñu dëkkal ma fu mu dëkkul. Mais li ma jàpp ba jàpp mooy, man nit lu war ci nit dama ko bu may ànd nit dama koy def ba mu mat sëkk.
Loo koy feeñ na moom.
Ñun gis nañ yow.
Waaw, may ma eggali, mais nit ki bu waree def ci man lu mu war a def te defu ko, du ma ko ci Du ma ko ci xarab.
Xarab. Ñun dañuy analyse.
Waaw, yéen analyse am ngeen ci droit. Mooy lan?
Xarab moom.
Mooy lan? Xam nga lu tax? Non, non, noonu laa mel.
Non, non.
Kër jeeg ji de.
May ma ñëw.
Non, non, da ngay wax dëgg.
Waaw, may ma ñëw.
Da ngay wax dëgg.
Non, dinaa ko, non, may ma ñëw. Xam lu tax?
Waaw.
Xam lu tax, Aïssatou?
Waaw.
Bu may ànd ak moom, xaaruma ci woon moom 1000 francs, xaaruma ci woon moom 15, xaaruma ci woon ñu tëj ma kaso mu génnee ma, xaaruma ci woon, mais dama xaaroon ci moom taxawaay comme nu ma ko taxawee. Mais man comme man maa ko mën a taxaw, taxaw leen ñoom.
Moom taxawu la.
Non, dama ne moom lu mu jàpp taxaw, man jàpp ma ko muy taxaw, comprendre? Mais li ma jàpp mooy, li ma xam ba xam mooy, en tout cas li ma xam mooy j'ai repris ma liberté, je suis dans mon coin, je travaille pour l'unité de l'opposition.
War mën nga ko dox nag.
Loolu mën nga ko
Ndax ku woote nga taxaw.
Voilà, je travaille pour l'unité de l'opposition.
Ku la saaga bu jotee day ñëw.
Amadou, li ma koy wax mooy tey Parce que Amadou tey, li may wax tey, peut-être ça ne peut pas nous arranger opposition. L'opposition a besoin de Amadou quoi qu'il puisse.
Am opposition soxla Amadou Ba.
Ban opposition?
Ban opposition?
Ban opposition moo soxla Amadou?
Soxla Amadou, kenn soxla ko.
Ban opposition?
Sonko ko soxla.
Yow lañ soxla sa opposition.
Ñun yow lañ soxla, soxla ñu Amadou Ba.
Soxla ñu Amadou.
Amadou na dem ci Sonko.
Nan la ko soxla?
Waxewu ko wane ko waxu ko.
Ñu Ñun lu ñu doy Amadou.
Amadou ne s'est jamais battu. Je n'ai jamais Amadou De Abdou Diouf à nos jours.
Doy dara Amadou. Musta xeex.
Mësul xeex.
Musul raak.
Lépp.
Waaw, moo tax
Tayle.
Ci yoot, ci yoot, ci yoot, ci yoot ba am.
Xam nga
Ak duutante.
Non, non, quand même.
Aïssatou, moo tax ma ne la man tey li ma gëm mooy tey fi ma jaar ba dem ba kaso.
Waaw.
Jàngal na ma lu bëri.
Dëgg la.
Loo xamante ne amaana bu ma jàngoon 20 ans ci table école du ma ko mën a xam. Li ma jaar diggante Macky Sall bu muy choisir Amadou Ba, avant muy choisir, ba muy choisir, ba muy repousser élection yi, li ma ci dund ba ci élection législative yi. Omar, bu démb nokkoon tey, tey dina am beneen taxawaay bu dul taxawaay bu am tey.
Dëgg la.
Ci lu bëri nag. Mooy lan? Mooy lan?
Waaw.
Mais mën nga mere nit. Wante am na yoo xam ne bu mu la taxaw taxaw, bu mu la ko taxaw wax. Parce que da ngay sédd ëllëg, wala nga sédd fu ngeen jaar.
Bien sûr.
Parce que xam nga li may wax toujours. Mooy nit boo demee ba bokk ci njabootam, ba dugg këram, ba nekk xarit ak jabaram ak ay doomam di la woowee tonton. Est-ce que comprendre nga? Dafa am foo xam ne da ngeen fay toll ni moo tax nit da ngay sóor. Loolu kese la, du leneen. Du ragal, du lenn. Parce que mais tamit bu dul dara, sekk ngeen lu baax, sekk ngeen ay bés yu neex. Moo tax man ma jàpp ne li ma jàpp mooy nit ku ne loo def rek sa xel moo toll noonu day noonu. Mais man damaa jàpp ne tey ku ci nekk ci ñoom boo amoon jafe-jafe, man Omar Sow suba soo ma dem taxaw fa. Parce que noonu la ma Yàlla bindee. Parce que xaaruma ci kenn dara.
Aïssatou.
Li ma jàpp mooy
Li ma jëm, li ma gëm daal ci Amadou Ba mooy na dem seeti Tahibou Ndiaye, waxtaan.
Waaw. Man a yow ko bokk.
Seet nu muy defee alliance ak Pastef.
Moo tax Moo tax Aïssatou, man daal maa ngi ci opposition bi.
Waaw.
Maa ngi ci opposition bi di xeex pour que ñu mun fee jëlee ñii, parce que ñii, je pense que tey amuñu benn choix. Te la je pense que tey sénégalais yi dañ leen a yónni yàqamti ko, yàqamti leen. Mais je pense que ils n'ont pas décortiqué le message. Nee naa leen, ñu ne leen yéen, ma ne leen ñun dañoo da ngeen ne dañoo lajj ñi jëlee ñu fi. Fexe leen ñun aussi erreur yi ñu def bu leen fa jaar. Mais ñoom sax, ñun fu ñu jaar sax, ñoom fu jaaruñ sax fu ñu jaar, parce que ñun on a créé de l'emploi, on a créé de l'espoir, on a créé beaucoup de choses. Mais tey ñoom dañoo ñëw indi désespoir, indi coono, indi lépp ci askan bi. Moo tax man j'ai pris ma liberté. Je travaille dans mon mouvement OSIS. Maa ngi liggéey ak ñëpp. Dinaa rapproché wu, gën a rapproché wu samay anciens camarades de parti, parce que tamit comme li ma koy wax tey, li ma wax tamit Amadou laay wax fii dans la presse. Dans tey je suis allé chez lui, je l'ai dit. Ma ne ko Amadou, faut pas t'isoler.
Tu l'as vu après?
Je l'ai vu, non, on se parle, on n'a pas de problème. Je suis allé, on a discuté, ma ne ko nag man bàyyi naa nouvelle responsabilité, bu leen yaakaar mu ba ma delloo ci waat. Beneen li mooy Amadou Ba tey va régler ton problème avec Macky Sall. Allez-y ngeen discuter, ngeen waxtaan, parce que tey Sénégal tey a besoin tey d'une opposition très forte. Te leneen li aussi tamit lu ma koy wax mooy nit, il y a deux camps, soit tu es de l'opposition, soit tu es du pouvoir. Dans la vie, il faut nit ku nekk nga assumer ses choix, nga choisir ses camps. Et je pense qu'il l'a très bien compris. Te peut-être le temps de Amadou n'est pas le temps de Omar Sow, peut-être l'argne de Amadou, le Oumar n'est pas l'argne de Amadou. Mais comme ni ma koy waxee, xam naa ne bëgg na Sénégal, xam naa ne Sénégal soxla na ko, mais par exemple ànd boo gis dafa am fu muy yem. Mais man dama jàpp naa ne li ma ko waroon defal ci politique, li ma ko waroon defal en tant que nit ak rakk, li ma ko waroon defal en tant que nit ak jarbaat, li ma ko waroon defal yëpp defal naa ko. Te je ne regrette rien. Te tey bu nekkoon tey ñu war ko def defaat, je le ferai sans calcul et sans hésiter.
Dëgg la.
Maintenant, li ñu bëgg si xam nga, Vous êtes des jeunes.
Waaw.
Émission bi sax jeex na.
On va vers un redéploiement du personnel politique. Bokk ngeen, waxuma ngeen yéen a bokk parti wala yéen a bokk gëm-gëm. Mais fi réew bi toll, yéen a bokk ndoo même pas-pas. Pas-pas boobu ngeen bokk nag, da ngay jël sa dàll, seet ñi nga xamante ni actuellement yéen a bokk ndoo pas-pas, ngeen former une force pour dimbali askan bi. Pour le moment, fi ñu toll mooy taxawu askan bi. Fi ñu toll mooy ñu am une opposition forte pour faire face à cette situation. Loolu nag yéen da ngeen ko war a liggéey. Est-ce que yaa ngi dégg Omar? Ñiy dëggu nañu ànd.
Dëgg la.
Parce que qu'on le veuille ou pas, Sonko li mu gëm la def ba jël nguur gi.
Même bu nekkee baaxul.
Même bu dee baaxul. Fii la ñu toog débat plusieurs fois ak Aïssatou Diop Fall. Ma ne leen Sonko du bàyyi mbedd mi parce que mbedd mee ko may lu ma am.
Dëgg la.
Mbedd mi fi dina la jëlee.
Waaw, man ak kii kese.
Ñu ñàkk kese.
Ñu taxaw.
Waaw.
Ñu ne ou c'est la rue qui gouverne.
Ci Ndoumbelane.
Ou c'est l'état qui gouverne.
2 jours.
Bu fekkee ne amuñu état, ngeen wax ñu ko léegi.
Oui.
Ñu bàyyi dem suñu yoon. On a fait face à ces agressions.
Oui.
Ba tey ñu ngi nii, état baa ngi nii, ñoom lay àndal.
Waaw.
Fi ñu toll nag, dafa amatul ay raay-raay.
Déedéet.
Surtout avec
Jekk-jekk nice nice.
Waaw, rafetal ay këtti këtti.
Surtout avec cette loi d'interprétation.
Waaw.
Un objet qui doit les réunir.
Xool ñëwaat ci loi nga tëjaale ko loi d'interprétation.
Maintenant.
Ça devait réunir toute l'opposition sur cette question.
Mais
Xaaral ki jeexal, après nga ñëw nga tey terminé ñëwaat loi bi après nga tëjaale.
Mais dama la bëgg wax benn affaire. Ñii fi ñu bëgg a yóbbu réew mi, c'est grave.
Dama ci jooy.
Dinaa wax, ñëpp lay wax. Sénégalais ak képp ku mu mën doon. Ñii li ñu bëgg a def, C'est extrêmement dangereux pour ce pays. Li mu mën a créer ci conséquence, xamuñu ko.
Déedéet.
Te pour cela, il faut mu am une force bu ñëw taxaw faire face à cette loi bi ñu bëgg a def. Wax ji mooy ils veulent nous distraire, ils veulent plonger ce pays dans le chaos. Te loolu.